Waruñoo déclencher peut-être li nga xamante ne moom moo di plan Orsec foofee ca Touba, ginnaaw lu ñuy gis ci image yi mu nekk lu doy waar tamit itam ci njaboot yi.
Waaw, bu yàgg lañ ko waroon a déclencher, waaye ñoom Touba ñoru leen. Carte yi doo nga leen ñoroon te am nañu. Xam nga Fatima, mënoo jub compétition di dàq sa coach boo xam ne moom moo la qualifié. Amu leen benn même bu ngeen amee problème salaire da nga ko war a yokkal. C'est-à-dire que nawetu daaw bi ñëpp gis nañ ni ko ONAS géré woon. Ku waxal say waxal dëgg, gis nañ ni ko ONAS géré woon. Tout est ok. Ñu ñëw ba jub nawet bi à 3 mois ñu dàq directeur ONAS. À 3 mois la, 3 mois nga jëm ci nawet nga changé sa équipe. Loolu la kenn xamul lan lay nuru en 3 mois. C'est-à-dire que dañuy ay nit yoo xam ne kenn xamul dañuy tâtonner, kenn xamul dañuy làmbaatu. 3 mois boo waree ñëw nga fekk nawet bi di jub si. Au moins li ci gën a rafet sax, nga bàyyi équipe bi mu continuer ba nawet bi jeex, nga dàq. Mais yow da ngaa ñëw taxañ koo fa teg Cheikh Dieng, mu ñëwaat am ak problème nga écarté waat. Loolu ba kañ? Xamoon nañ maanaam képp koo xam ne yaa ngi yoroon xel. Man lii ba ma koy wax du tey, maa ngi nuyu sama benn xarit journaliste Cheikh Anta, ba ma koy wax ñu ngi toog. Dañoo wàcce directeur ONAS bi fi nekk, ma ne ko Cheikh Anta mi ngi dëkk fële nu sax Lac Rose. Bi ñu toog di waxtaan, ma ne ko directeur bii ñu wàcce, man bu doon maay Jomaay di ko xelal, dama naan ko kii bàyyi ko fi. Parce que am na travaux yu mu commencé, soo ko fi bàyyee te ñoom li gën a garaaw la ñuy def de, dañoo arrêté travaux yi ne dañuy audité. Maanaam loolu gën a garaaw, dañoo ñëw arrêté travaux ONAS yi ne dañuy audité kër gi. Mais yow booy audité, bàyyil mbir mi dox.
Même ba si foncier.
Ñoom xoolal, même ci suuf si noonu lañ def. Lépp ñoom dañuy ñëw arrêté, même presse bi arrêté, convention lépp arrêté rek. Yow arrêté amul bàyyi muy dox ngay defar. Te temps bi xaaru la, nawet bi xaaru la, même boo arrêté nawet bi xaaru la. Te Touba tawagul de, xam nga wax set egseegul.
Waaw.
Baykat yi xam nañ wax set. Xiin taw xiinul taw, mën na xëy di taw suba ba ngoon.
Ak décalage nawet bi.
Te egseegul.
Ak décalage.
Mu leer na leen dañ doon wax naan dañ doon depuis avant màggal ba tey ñu ngi naan dëkk bi tawagul. Sénégal ci boobu moo tawagul. Noor bi nii fii tawagul. Nguur gi dañoo munul. C'est-à-dire que bañ jëlee directeur bi fa nekkoon dàqaat ki ci topp ci ngay xam ne ñii moom c'est pare wuñ pour sax nawet bi. Ba pare ñu ne la ay scandale moo am ci ndox mi. Lii rek war na tax procureur war a wuy woo Cheikh Dieng. Dana la ndoxum Touba ay scandale ci am. Tey scandale yi moo jur li suñu woowoon Cheikh mu wax scandale yi fan la ne. Après dinañ mën a saytu loolu, mais nangu woo Cheikh, Cheikh a ngi toog këram xam scandale yi waxu ko.
Fan la si procureur bi toll?
Où est le pot?
Du moom nee Du moom nee na saisir na.
Est-ce que demul vacances? Parce que ñoru leen. Touba, gis nga waa Touba, Serigne Touba la leen nit ñi ruse ak Serigne Mountakha Mbacké.
Ndeysaan.
Waaye ñoom nit ñu toppee woon Bassirou Diomaye Faye, leer na leen ni Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko defuluñ dara Touba. Ab murit nag jàppoon naa ne buy jàppale ji nit ngir defar dëkku Sëñ Touba bee tax.
Mais pas pour yàq.
Waaye doo fekk koo xam ne dafa defar dëkk bi, def fa loo xam ne kenn Macky Sall li muy jàppale waa Pastef yëpp, li muy mujjee échec mujjantal bi yëpp, la mu def Touba kenn musu ko faa def. Rey ci boppam ñuy fatt kanaal yi di def loo xam ne di ko saboté ne Sonko lañ bëgg. Ku la munta tàqale ndox mu taa bu ne laa naa la indi Lac de Guiers, ndoxu Lac de Guiers nga gëm ko, dangaa yor sa xel bi di ko foowee. Ñii nag soxlay askan bi ñoru leen, lijjanti wuñ problème askan bi, seen bopp leen ñor, seen bopp kese moo leen ñor, te dañoo munul nag teg ci nag.
Très bien.
Neexul ba neexul, mais dañoo munul. Ba ñu changé ñaari directeurs yi ngeen waroon xam ne musiba naaru laay ñëw na. Te xam nga ne mbir mi du yombe ni de, parce que travaux yi eggul, arrêté nañ ko. Caniveau yi tëjaguñ ko, yenn canal yi gas nañ ko, eggagul, arrêté nga ko. Liggéey bi doxul.
6 mois nga ne mënuñu, est-ce que.
Non si, parce que ñàkk a man mooy nga egsi fekk équipe buy doxal nga ne damaa yor sama bale rek naa bale ñëpp. Léegi ci biir bale gi nga nommé waat koo xam ne mu xëy yaa jënd oto bi, jënduma oto bi, nga dàqaat ko indiwaat ko bees. Mbir mi kenn dootul xam lu muy nuru te nga jub nawet. Maanaam jub nawet moo àndut ak ay changement ci côté ONAS. Équipe bi loo leen mere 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 mere, loo ko jiiñ 94 milliards, loo ko mën di jiiñ, bàyyil ba nawet bi jàll nga wàcce ko ndànk. Kee continuer 9 mois yi ci des dina ci mën a liggéey, mais 3 mois. Ki miin système bi rek moo mën a liggéey ci 3 mois, parce que miin na ko, géré na ko daaw, ren ñëwaat na fekk ko fi 3 mois ci des doo ko fa bàyyi. Coono yi waa Touba nekk yëpp ñoom ñoo leen ko teg. Parce que travaux yi eggul, caniveau yi eggul, ñi ngi ko doon liggéey, ñu ñëw arrêté nañ liggéey bi, liggéey bi dematul, ñu ngi audité, changé nañ fi ñaari directeur, problème bi nekkul. Léegi nag Mu ngi noonu rek, Yàlla na leen Yàlla génne ci
Mu ngi noonu, ñuy xool fu wànnante di bëccee ki gëtëm ak jëwriñ bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllu assainissement, ndax mënuñoo xaar peut-être ci dem ba mu dem foofu ñu am ab plan d'urgence boo xamante ne dinañ koy teg mën a indi saafara ci jafe-jafe yi askan wi yeewu foofu ca Touba di jànkonteel.
Fatima, ma continuer si lancé bi Nguer nekk, parce que mooy ëpp solo. Nguer li mu wax dafa am solo tellement que lan moo taxoon li nga xamante ne mooy ñu dàq ki nga xamante ne mooy Cheikh Dieng si wàllum ONAS. Xam nga ñu bëri pose une question, surtout nawet bi ñu nekk nii, lan moo taxoon coow Cheikh Dieng si wàllum ONAS bi ñëw? Parce que li ko boolee ak li nga xamante mooy ministre de l'hydraulique bi ak de l'assainissement bi mooy Cheikh Tidiane Dièye, bokkoon na si li nga xamante mooy marché yi nga xamante ñoo waroon a gérer wàllum canalisation yi ak li nga xam mooy évacuation des eaux. Waa léegi mbedd bi, yéen bi ngeen di ñëw di xëy si, yéen ñëpp, Modou Fall, yow Abdou Nguer ak président Lamine, bi ngeen di xëy si, gisoo leen mbedd bi yëpp ataa ndox. Kon cela veut dire que yoon la woon ñu woowaat sax Cheikh Dieng, woowaat ki nga xam ne mooy le ministre pour teg affaire bi si table bi. Parce que fi mu toll nii, boo demee Touba, mi ngi mënd fees dell.
Mais sur
Nga dem Thiès, mi ngi mënd fees dell. Nga ñëw Dakar, mi ngi mënd.
Mais sur ce point, le ministre avait annoncé une information judiciaire concernant la question de.
Bien sûr.
Très bien.
Bu doon tey, gis nga Yàlla mi mën a àttee. Moo tax yenn saa yi Modou Fall di ko wax ma kontaan, Abdou Nguer di ko wax ma kontaan. Bu doon si jamonoy Macky Sall, xam nga lu ñuy wax, dossier ba demante fa mu doon dem mooy si conco ba. Ay bu doon Macky Sall, bu doon Macky Sall, li ñu naan procureur moo autosaisir, Modou Fall. Dañ naan dossier ba demante na fa mu doon dem mooy conc ba, téewati na ko. Yàlla bu mu nekk loolu, Yàlla bu mu nekk ab conc. Parce que bii pa mën na am sax Macky Sall conc la tegoon, mais mën na am ñii sax tànk la ñuy teg.
Da cee toog.
Wala ñu toog si, c'est-à-dire procureur na autosaisir pour que ñu xam ba xam dossier bi fan la mujjee. Parce que nag ñun nag suñu dëkkuwaay, ñun ñëpp a taa, ñun ñëpp la ñoo nekk si biir ndox mi. Te ñoom ñoo waxoon ne si wàllum ay marché la, si wàllum li nga xamante ne mooy wàllum nu ñuy def ba génn ndox mi si wàllum Dakar, jàpp li nga xamante ne mooy côté Bel-Air, côté Hann, côté Grand Yoff, jëm li nga xamante mooy si région yi, wàllum ba Touba, ba Diourbel, ba Saint-Louis, ba Thiès. Léegi nag nañu woo Cheikh Dieng, woo le ministre, le procureur. Ñu ngi lay demander solennellement que dossier bi dafa war a gën a génn, parce que sénégalais aussi, lan moo tax ñuy fal ab njiitu réew? Lan moo tax sénégalais di wàcc ab régime pour fal le régime? Xam nga loolu aussi dañ ko war di xamloo sénégalais yi, lan moo tax ñu wàcce ab régime fal benn régime. Mais faluñu ab parti politique pour ay xuloo ak ay xeex. Dañoo fal ab régime pour que nga apporter ay solution si jafe-jafey sénégalais yi. Waaye ki nga xamante ne moom mooy nga xamante ne moom mooy tax moom lépp nekk si moom, muy Ousmane Sonko bi nga xamante ne bu du woon peut-être que ginnaaw Yàlla ak màqaamam, kii nga xamante mooy le président Diomaye Faye, mën na am sénégalais yu bëri ko jox bopp ba koy voter. Mais Ousmane Sonko ba mu faloo ba léegi, li may yàgg di wax te du neex ñenn ñi, mais man damay wax ak ñi nga xamante dañuy utiliser seen xel di xalaat, mooy Ousmane Sonko bañ ko falee ba léegi, dafa mel ne Ousmane Sonko ba ñu xamoon nekkoon dans l'opposition, doon wax ci jafe-jafe askan bi, doon ci sonn lool, jëloon temps am di wax lu ne suba ak ngoon, dafa mel ne Ousmane Sonko boobu dañu koo soppil, andi ñu benn Ousmane Sonko ngeer. Parce que Ousmane Sonko bii nga xam ne ba mu faloo ba léegi, ban yoon la toog jàkkaarloog sénégalais?